Bismil ilaahi kfini al-aqdaara yàllaahu.
سفي البقاء به لفيك يا الله.
Al Amin Bara FGM. Seex Bamba rekk a fi ne, mooy kenn kenn itam ca géej ga Ndar du keneen. Buñ leeni tëkkale waay, Seex Bamba rekk a fi ne, mooy kenn kenn itam ca géej ga Ndar du keneen. Buñ leeni tëkkale waay, ca néeg bu lëndëm ba ak rabam yu ñëw ya fa woon, bañ koy ba max de gisul ku teew fa gunge ko waay. Lim tàgg Sayyiduna ci tàgg ndax lu ni mel mas ngeen a gis ku ko def. Ku xam na gaawe ma waay, deram bayit ba mu koy sànni ca géej ga gisul kenn ku ñëw ci wetam. Buñ leeni tëkkale waay, tubaab ya it ba ñu koy tabal ca fuur ba gisul ku ñëw fa gunge ko. Kon moom rekk rekk la waay. Mas ngeen a gis ku ñu jox gaynde gu xiif te soxor, mu agsi jébbulu mel ne xar di xaar ku ko raay. Mas ngeen a gis ku ñu jox gaynde gu xiif te soxor, mu agsi jébbulu mel ne xar di xaar ku ko raay. Mas ngeen a gis ku ñu jël tuumaal ko yóbbu ko tëj ay at yu takku, mu ñëw jégale jëllale waay. Mas ngeen a gis ku janook tubaab yi génne ca ndam, ku moy sëriñ bi fi raw? Ku xam na gaawe ma waay. Mas ngeen a gis ku janook tubaab yi génne ca ndam, ku moy sëriñ bi fi raw? Ku xam na gaawe ma waay. Seex Bamba mi du moroom, kennal ko ñépp la war, ku nangu ak ku ko bañ, moo jiitu jiite la waay. Seex Bamba mi du moroom, kennal ko ñépp la war, ku nangu ak ku ko bañ, moo jiitu jiite la waay.